Simile coowal Alioune Sall la day. Ah, Tribune yéene kaa ne scandale pétrole bi ak gaz ba. Waaw, dama ne la Alioune Sall day bombe la, bombe pire la bombe Alioune Sall. Dama ne la kon mbir ma yëngooti na de, coowal pétrole ba ak gaz ba. Ginnaaw enquête boo xam ne nag maanaam waa BBC daal nañ koy def, ah, ministre de la justice bi day di maître Malick Sall, ah, daal dinay bind na kon procureur général bi la nekk ca cour d'appel ngir daal moo ubbi ca enquête. Yéene kaay des média gi ne waaye ministre ba day, waaw, la mu wax daal xam naa ne doy na waar lool, parce que nag nee na rapport inspection générale d'État bi nga xam ne nag moo nekk ci réseaux sociaux yi day, waaw, internet ba, ah, ba léegi ni lée jébbalaguñ ko président de la république. Yaa jum wala maa jum? Sall ngaari lem tooro ne looloo am. Moom ministre ba, waaw, yemu ca, ndaxte Malick nee na même yeneen kalaame yi nga xam ne kon ñu ngi koy kalaame ak lu ni mel day ci yorinu contrat yeeg wàllum pétrole bi ak loolee, président jotaku ca dara. Eh way Samba, 24 heures yéene kaa ne jàppal ni moom procureur de la république ba day, waaw, tey jii ci suba ñi ngi xam le ne kon dana jàkkaarloo ak taskatu xabaar yi tey ji lee. Dakar Times ne Samuel Ahmed Sarr, waaw, nekkoon ministre de l'énergie day daal dinay wax, parce que Samuel Sarr nee na ñi nga xam ne ñoom ñooy wax ni lée xamuñ ci wàllum pétrole bi dara, te ñi nga xam ne tam maanaam ñoom ñoo ca xam dara day nanguwuñ caa wax dara. Samuel Sarr yemu ca, ndaxte Sarr Mbundu nee na xanaa xamoo leen ne Sénégal day, waaw, wàllum pétrole bii la cay ruuse di ay retombées, waaw, Sénégal dana ca am lu tolloog 23 ci ay milliards de dollars. La ilaha illallah, cay pétrole bi lée, pétrole boobee Libération yéene kaay nee na tuuma yi nga xam ne kon waa BBC daal dinañ ko cay def day, waaw, Macky Sall mi lée nee na gis nga lii affaire bi, ah, nguur gi amul dara loo xam ne kon mën nañ ko caa taxal wala kon tudd ko ca. Cay Macky kor maram fay ne chiffres yi ngeen gis ni yëpp théâtre la rek, tuumay neen. Président Macky Sall daal dina expliquer nag lan moo tax ba mu signé décret bii nga xam ne moo dëggal contrat yi nga xam ne nag moom la Abdoulaye Wade ak Karim Wade ak ñoom Souleymane Ndéné Ndiaye kon signé woon. Macky Sall yemu ca, ndaxte nee na mais Abdoul Mbaye mi lée xanaa day naax, ah, xanaa xelam daal lambeer, ndax moom décret bii moom Abdoul Mbaye moo ko préparé. Direct info ne xanaa xamoo leen ne ngandi maamu coalition la gars yi def ngir dal ci kaw Macky Sall mi lée. Ah, waaw, te tey nag ma jox leen warkat yaa ngi nii may bëgg a tudd: Philippe Cadwell, Maxime Deco, Mayeni Jones, BBC, Global Witness, Gillian Galwet, Thierno Alassane Sall, Karim Wade, Ousmane Sonko, Mamadou Lamine Diallo, Jacques Habib Sy, Baba Aïdara. Ñii kon lañ ca tudd. Vox Populi ne looloo tax na ba président Macky Sall day, ah, ma ngay tongal gaaña de, bind na procureur général ba laa la wax, moo war a traqué kon gars yi nga xam ne ñoom ñoo war. Thierno Alassane Sall ci Direct info ne dama ne Macky Sall luy njiig mooy njaag laa la wax, il est le principal responsable. Loolay dëgg. Gouvernement bi nag léegi bu dee dañoo bëgg kon lépp leer ci wàllum pétrole bi lée, waaw, nañu génnee chèque yi nga xam ne kon Frank Timis daal dina koy encaissé. Loolooy coow li. Thierno Alassane Sall yemu ca, ndaxte waaye Thiès gi nee na dama ne nañu tontu waaw wala déet ba xam rapport inspection générale d'État am na wala amul. Na Macky Sall ak waa këram gi la tontu waaw wala déet ba xam Frank Timis mi, ah, lekk na suñu 250 millions de dollars, waaw wala déet. Sur Quotidien en tout cas Macky Sall day bind na procureur ba. Critique yéene kaa ne procureur kay, ah, mi ngi ci ay tànku rapport boo xam ne yow amul, ab rapport fantôme. Aliou Sall ci Vox Populi, waaw, nee na xam nga bu ma démissionné sax damay jox dëgg ñi nga xam ne ñooy samay adversaire ak ñi nga xam ne kon maanaam ñoom ñoo may tuumaal, te man sama carrière sax waxoon naa ne weeru septembre bii di ñëw danaa ca indi lu bees. Mbaa du day bàyyi politique? Aliou Sall ne bàyyi leen daal ba septembre jot. Évidence yéene kaay ne en tout cas pétrole ba day, waaw, day taal de, le pétrole brûle de, maa la ko wax. Le Quotidien yéene kaay delloo gi day ci découverte bu njëkk ba coowal Petrotim. Waaw, waa gouvernement bi nag léegi la ñu bëgg daal mooy enquête rek, ñu siiwal rapport ba ca contrat pétrole ya. Opposition bi, société civile day danañu manifester àjjuma ji di ñëw ndax lépp leer. Archevêque de Dakar, waaw, moom daal mi ngi woote nag ngir yorinu alaluk askan wi lée ñu daal di koy muccal yorin gu mucc ayib. Les ko yéene kaay ne coowal Aliou Sall ak Frank Timis mi, ah, daal dinay teere ja ca mbedd ma day ak ca tribunal ba, parce que aar li ñu bokk ñoom Cheikh Tidiane Dièye, waaw, nee nañu danañu organiser nag marche bu rëy àjjuma ji di ñëw lay ne. Waaye député Awa Niang APR bu Dalifort, ah, def na njuumte de gu rëy ci Facebook am, parce que nee na bu dul woon ak Aliou Sall day Sénégal, ah, du nekk am réewum pétrole. Eh way Samba, moo taxit dégg na ca lu ne moom Awa Ñang baalo. Tribune yéene kaay ne lu tolloo 15 ci ay organisation day, waaw, ñooy amal nag manifestation bu rëy place de l'Obélisque la. Waaye commission de surveillance bu caisse de dépôt et consignation, ah, weddi nañ de ñoom day jotuñu benn lettre day ngir dàqalu Alioune Sall laa la wax. Madiambal Diagne ak Ibrahima Sall ci Le Quotidien yéene kaay, waaw, nee nañu Alioune Sall na démissionné, looloo gën. COJER bu Guédiawaye day ñoom Mamadou Yaya Ba, waaw, ak APR Diamaguène Sicap Mbao ci Tribune yéene kaay nee nañu Alioune Sall du démissionné tey te du démissionné ëllëg laa la wax. Opposant yi bëgg a taal réew mi ci Macky Sall lañ bëgg a jot, te loolee duñu ko nangu. Waa Pastef ak waa GLB, waaw, daal dinañu sàkku ci Alioune Sall mi lée mu tekki ndomba tànkam laa la wax. Ousmane Sow ak ñama àndal day ci Critique yéene kaay, waaw, nee na ñi li ñuy naqarlu ñun waa Guédiawaye day mooy jikko yu bon yi ñuy tuddal. Ñun waa Guédiawaye duñ ay sàcc de, maa la wax li lee teew ci jamono joo xam ne kon ñi ngi waxtaanee wàllum sàcc gu rëy gi lée ci wàllum pétrole. Waaw, ñi gën a bëri ci Guédiawaye googe ñi ngi bëgg a dee ak ndóol troxtaange.
Nge coono Ramatoulaye Diène ak ñama àndal te CLB googe ci Tribune yéene kay. Waaw, nee nañu Assemblée nationale tam day war nañoo ubbi ab commission d'enquête, looloy dëgg. Waaye procureur de la République tamit day war naa jóg, looloy dëgg. Merci Rama. Exclusive yéene kay ne gis nga dina si Fay Sall yi lée. Waaw, ñañ doon wax ne ñoom ñooy wutu Macky Sall day yàqu nañ de. Waaw, Alioune Sall pétrole ba daal na ko, Mansour Faye lab na ca biir ndox ma, te ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon di leen défendre day nekk seen avocat. Waaw, askan wi ci boppam ko nañ leen a xas ba maara day tali laa la wax. Tribune yéene kaay ne te moo ni Macky Sall day moo doon wax naan la patrie avant le parti, waaye tey ji la Macky Sall day ay rakam la jiital ak mbokkam, la fratrie avant la patrie. Te Macky Sall moo doon gëmloo Sénégalais yi ne leen duma mës a jël sama njaboot gi la di leen dugal nag ci yorinu réew mi. Waaye xoolal tey jile rek, Alioune Sall raw poobar laa la wax. Alioune Sall lay poobar soos yëpp, Alioune Sall nga ca. Aliou Sall mooy maire Guédiawaye, Aliou Sall mooy président maire du Sénégal, Aliou Sall mooy directeur du caisse de dépôt et consignation, Aliou Sall ma nga Air Sénégal, Aliou Sall ma nga Sahel Aviation, Aliou Sall ma nga Banque de Dakar. Mansour Faye day ah bu dee Alioune Sall lay poobar, waaw, Mansour Faye mooy xorom. Mansour a nga PUDC, Puma, Promovilles, Semi. Tribune yéene kaay ne te xoolal ci jamonoy Abdoulaye Wade day, waaw, dañ doon wax naa njabootuk Abdoulaye Wade gi lée te Karim Wade doo nga ca nekkoon nag, waaye ak Macky Sall mi lée ah ay junni junni ci ay mbokam. Dama leen ndax njabootuk fay fay gi, Sall Sall geeg timbo timbo gi, gasama gasama geeg ñeneen ak ñeneen nga ca. Réew mi quotidien ne xalif général ak murid day génnee na fatwa day, maa la ko wax, yat wa génn na ci Mbàkke Mbàkke yi nga xam ne day sagaluñu yoonu murid gi lée. Te Serigne Mountakha Bassirou Mbàkke day ma ngay woon ak sëtu Serigne Touba yi nekk Ndakaaru ñëpp ñu dellusiwaat nag ca Touba ke. Dem naa ca football ba, Tribune sox ne Coupe du monde U20 ba day Corée gagné na Sénégal. Alaaji, bu ma waxatee rek président Lamine Gueye mer, waaye xam naa ni football bi dama koy mujj bàyyi rek benn yoon. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.